Revenir en wolof, pourvoi bi nga xamante ni avocat Barthélémy Dias yi dugaloon nañ ko pour mën a neenal atte bi ñu atte woon en première instance te cour d'appel daal dëggal ko. Donc jàppale ne cour suprême joxaat na dëgg ki nga xamante rek moom moo di cour d'appel, waaye aussi dëggalaat atte bi nga xamante ne atte woon nañ ko Barthélémy Dias fi nga xamante rek moom mooy si première instance, maanaam daan bi ñu ko daanoon 6 weer yoo xamante ni Barthélémy Dias da ko jotoon tëdd, boole kaak ndàmpaay boo xamante ni war na koo fay li di njabootu Ndiaga Diouf, maanaam lu toll si 25 millions. Donc loolu mooy décision bi nga xamante ni jógee na tout à l'heure si biir cour suprême. En attendant ñu xaarandi avocat yi nga xamante ni ñoom ñoo di avocat yu Barthélémy Dias yi, lan moo nar a nekk seen réaction jëmale ko si seen pourvoi bi nga xamante ni dañ ko rek daal di dugaloon bisub ñu war koo amalaat bisu tey ji nga xamante ni mu nar a nekk àjjuma, donc 22 si weeru décembre si atum 2023. Donc loolu mooy mbir bi nga xamante ni daal nay tukkee si biir suñu confrères yi nga xamante ni aussi jóge nañ ci biir. Suñu mënee am réaction yi nga xamante ni dinañ ko am léegi léegi jëmale ko si dogal bi nga xamante ni mbokk internet yi daal nay tukkee si biir salle bi. Ñu xaar rek Mbisaan, voilà.
Yow, ban moo la gënal, ñu changer code électoral bi wala ñu amnistie?
Naa bokk rek. Li ci des Mën naa bokk, li ci des mën naa ko régler après.
Ak bu mënta doon. Khalifa, am nga loo xam lu ñu xamul wala loo yëg lu yow mënoo engagé ay tournée nii di def nii te wóor na la doo doon candidat 2024.
Man damay doon candidat ci kàttanu Yàlla. Parce que dama leen expliquer, expliquer waat leen.
Waaw.
Mais kenn du ma gëm.
Waa léegi expliquer ñu.
Dama bi mooy dernière explication.
Bi mooy dernière
Xam nga ñaata nit ñooy jël TER bi bis bu nekk?
Regardez ce qui va se passer ici.
Waaw. 23 000 aller, 23 000 retour, muy 26 000.
Non.
Waxoon Muy astafirullah, astafirullah.
Muy 46 000.
Astafirullah, astafirullah, muy 46 000.
Képp ku fi ñëw, damaa bëgg a jël sama doom, mais remboursé xaalis boobu ñu mën a toppatoo keneen. Remboursé, ñàkk jom, sàcc xaram looy ñëw di sàcc sama xaalis pour ma toppatoo la xale. Après un an, après 2 ans, après waa dama bëgg a jël, dama bëgg a jël doom ka remboursé, yaa ko problème. Kenn si ñoom remboursé wu nga sàcc. Ana Fatou Sarr, sàcc xaramati jaay bi xaar ba mu ni rocceeku ne da ngay yóbbu. Ana tening fay bu nekk fay ñaaxar ëmb ñëw làq sama kër war a fay ba léegi fayuloo. Batoor war a fay jóge Maroc. Seen convocation ngeen di jot parce que da ngeen di fay par force. Yéen a ñàkk jom. Ana yaayu Mimi Touré? Moom de moom rek moo accouché Albert kii ni nga xamante Abass Ndao, accouchement bu cher. Xam nga accouchement Abass Ndao moo gën a cher, accouchement Abass Ndao moo.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax a baax, di like vidéo yi. Voilà, di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóore Yàlla may na ko ci, taw féexal na ko si daal. Képp ku am jafe-jafe boobu daal, jëlal numéro téléphone boobu nga jokkoo ak moom, mais day ñaan, day listixaar. Première cas bi nag duma ci commentaire moom, dama leen di bàyyee commentaire yi ngeen xool noo leen ko bëggee ak noo leen ko sentiree daal. Damay ñëw directement ci deuxième cas bi, mooy Ndella Madior. Yow dèjà, yow ñoo xam ne dañu jël seeni doom dénk la, moo xam circonstance ban moo tax ñu dénk la ko, yow ñu dem ba soxla seen doom nga taxaw ci live di wax ak ñoom waxin bu reewandee nii quoi, naan leen yéen a ñàkk jom ak façon bu nekk quoi. Dèjà yow keneen ki nga xam ne moom gis na sa vidéo bii nii te indeegu fa doomam, bis bu ñàkkee doom ba indi fa doomam, lu ko fa dal moom moo ko teg boppam, parce que kami indil doomam du nit ku yaru. Dèjà yow xale yi ñu la indil, dañ la indil xale yi pour nga éduquer leen, mais yow amoo éducation de base, yow amoo éducation de parler, amoo éducation de langage, amoo éducation de physiquement, amoo benn éducation, ñu jël ay xale di la ko jox. Heureusement ba affaire bi ñi ci war a jot jot nañ ci, teg nañ la loxo, xaw ma nag teg loxo bi fi muy mujjee, mais sant Yàlla la quoi, parce que yow ñu mel ni yow kenn waru leen a jox yenn responsabilité yi ci réew mi, jël lu toll ne ay xale yu ndaw Am na ay image yoo xam ne mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi fan yii yëpp, maa ngi koy gis. Bugguma ko sax jàllale fii parce que image yi neexul xool quoi. Ay xale yu ndaw yoo xam mënuluñ seen bopp dara, ñu tëdd di yuuxu ay yuuxu yu metti, seen yaram yi jeex takk. Léegi koo xam ne dafa ñëw indil la doomam, mu dem ba soxlawaat doomam, moo xam dafa yorul lu mu la fayee wala lu mu si mënti doon. Mais yow bu dee dimbali jaamu doomu aadama bi moo la tax a jóg, war nga mën a fexe ba xool nooy waxtaanee kooku ba mu jot ci doomam sans xëccoo. Mais yor doomu jàmbur nga ne ko boo joxewul temps sa doom doo ci jot, loolu amul fenn sa waay, loolu amul fenn. Su fekkee da nga bëgg a liggéey nga bañ a am ak problème kenn, bu fekkee da xale bi da nga ko fi war a téye 6 mois, ki nga xam ne mooy ñëw indi doomam na fay 6 mois yi nga doog a jël xale bi, na fay 6 mois yi mu leer ko ne 6 mois yii nii doomam fayal nañ ko. Bu ko defee saa yu koy jël si nga jox ko doomam. Mais bu fekkee da nga ko fay bàyyi moom, bu dee yorul loxoom jotul ginnaawam, mën naa bañ a ñëw fay normal, mu soxla doomam nga ne ko doo si jot. Xam nga loolu tamit xel da ko nanguwul quoi. Bu fekkee yow xaalis moo lay jotaleeg say client, mais changer méthode bi ngay liggéey. Am na ñoo xam ne booy liggéey ak ñoom dañ lay fay ba pare ngay soog a liggéey. Maanaam danga may fay 6 mois, ma téyel la sa doom 6 mois, un mois nga ma fay, un mois bi bu jeexee ñëwoo fayaat beneen un mois, dama lay joxaat sa doom. Mais dama la ko fay téyel, téye ko fa, téye ko fa, après ba affaire yi bari nga ñëw bëgg a jël sa doom, man la doo ko jël. Pour lan? Boo bañee ku la yoreel kay, bu weer bi lim fay bu jeexee fayul, delloo ko doomam. Mais yow ku man daal Sénégal ndekete yii yëpp mu ngi fi am te ñun yëguñu ko quoi. Ndekete lii yëpp mu ngi fiy am. Jël ay xale yu ndaw dajale leen, yow sa bopp bi nice, yow sa ndoxu bopp bi bariwul quoi. Ñu jël ay xale di la jox. Man xaw ma, en plus man dama xam ne doom ni mu mel, ah, ak bi nga xam ne moom la waajur ameel doom, ah, yow lan moo la war a mën a tënk ba nga jur xale bu tuuti boo xam ne amagul sax 4 weer wala amagul 3 weer, nga jël ko di ko joxe pour ñu di ko téyel? Ndax lan? Da nga ñàkk jot. Ndax lan? Da ngay liggéey, luy liggéey luy ñàkk jot. Lépp loo xam ne dalay tàqaleeg sa doom boo xam ne mënalagul boppam dara, da nga war a arrêté loolu ba sa doom boobu mënal boppam dara, wala sax mu fer, wala sax mu xaw a dëgër, nga dem dénk ko maamam dem liggéey. Mais xale boo xam ne ci nàmp la toll, xamul dara, nga jël ko dénk ko benn koo xam ne tekkiwul dara, mu di ko sànni si ay matelas foofu comme ça, pour lan? Xaalis dafa jar loolu? Bakkanu xale bi moo gën a foor xaalis bi ngay dem di ko uti ji ba ngay bëgg a sacrifier xale bi. Yow bi nga juddoo sa yaay dafa la téye, nàmpal la, sang la, boot la, teetale ba nga mën a jug taxaw, toppatoo la yow ba ëllëg nga mën a jur keneen. Fayal sa doom li la sa yaay lebal yow, mais jël sa doom di ngay dénkaane ay orphelinat pour lan? Ñenn ñi ñuy wax seen parents yi, seen waajur bu jigéen bi mu leen accouché dafa génne àdduna, ñu jël leen indi leen foofu. Waa léegi waajuram bu jigéen boobu ginnaaw bi mu génnee àdduna, xanaa amul woon ay mbokk? Moom waajuram bu jigéen bu amul ay mbokk, amul woon papa wala yaay wala maam wala bàjjen wala yaay wala famille? Kenn ku nekk ci famille nga juddoo, moo xam noo mënti juddoo, mais ci famille nga juddoo. Mais sa waa famille boobu amul ci kenn ku mun a jël ay responsabilité am téye xale bi te Yàlla rek tax. Mais ñun ñëpp ñu dégager seeni responsabilité ci benn xale boo xam xamalugul boppam dara, ñu di ko yóbbu ci ay orphelinat. Man bu dee koo xam ne ñàkk na jom ba jur doomam di ko sànni sax, je un peu comprendre. Koo xam ne ñàkk na jom ba jur doomam sànni ko, ñu for ko yóbbu ko foofu, ma essayer comprendre ko. Mais koo xam ne yaayam mu ngi fi wala baayam mu ngi fi wala ay famille ñu ngi fi, ñoom ñoo ko jël seen propre responsabilité ci seen dalaayu xel dem di ko dénkaane. Pour lan? Pour lan quoi? Sénégal la ku wax lii wax li si des kenn. Non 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 non, man moom xam naa ne moom man moom ba fa muy mujjee, non, man moom ba fa muy mujjee dinaa mos a jël nationalité wu beneen réew quoi. Xool réew boo xam ne respecté nañ doomu aadama, ma dem fa jël seen nationalité toog fa mu jeex. Parce que Sénégal da ngay man waaw, ma yemale ko fii sax.
Waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Te na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, Tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.